Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci waxkat yi nekk ci réew mi te nga xam ni ku leen déglu danga yàq sa dund gu dundu doomu aadama, waaye ku leen déglu nag la yeesati danga yàq sa digganteeg sa boroom. Ndax nag dañu nekk ci réew moo xam ne mi ngi bëgg a yàgg, ñu bay bayal nit ñi rekk, lu neex waay wax, fu ko neex waxe ko, bu wax ja juree musiba du ci def lu dul génn jéggalu. Ñaata yoon, ñaata yoon ci diggante at mii ñu génn rekk ak njalbeenum at mii ñuy soog a tàmbali. Dangay àgg ba ci sax yow danga naan est-ce que réew mi nekk na ci loxo ndokk ba mu jógee ca loxo ya mu nekkoon, ndax au moins ñu yaakaar ne nit ñi danañ leen delloo ci place bi ñu war a toog kenn ku ci ne. Ndax nag lii ñuy nekke nii, wax dëgg Yàlla, yiwuk doomu aadama rek nangu ko, yiwuk doomu aadama. Bés bu ñu xëyee suba, ay gone yu ndaw, ay jigéen, ay mukallaf yu ñàkk fayda, ñàkk maana, ubbi seen gémmiñ yu bon yi di wax ay njaaxum yoo xam ne yii lu ko gën a tuuti taal nam réew. Xanaa kay réew mi Yàlla ñu dimbaleen di rek. Buñ ko waxee ñépp mbamb leen coow la ñuy def mooy génn naan ñaa ngi jéggalu, dañoo wëndeel samay wax, dañoo bittan. Mais ki génn di wax ne day tuub wala day jéggalu ba pare ne dañoo wittar ñi ay waxam, kon ba tey tuubul, jéggaluwul, kon dafa continuer di blâmer ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon blâmer ay waxam. Est-ce que nit ñi duñu amuk dégg? Ñu ne waaw, jéggalu na, jéggalu na, jéggaluwul. Xam nga kàddu yii Bachir Fofana la tudd, yaakaar naa wax barki démb, wax ko muy njaaxum gu rëy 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 rëy, nga xam ni foofu mu koy waxee la jaadu woon mooy ba lay génn foofa police jëlsi ko. Loolu moo jaadu. Gis nga, suñu bëggee réew mi normal, faaw nit ñi dañ leen di punir, di leen sanctionner, ñuy assumer responsabilité seeni wax ak seeni jëf. Loolu moo war. Li feek nekkuñu di sanctionner nit ñi ci seeni wax ak seeni jëf, ku wax wala nga jëf assumer ko, yoon topp la ci ba ñu daan la ca wala ñu ñàkk laa daan, ñu xam ne topp nañ la, nit ñi duñu régler parce que dañoo yàgg ci tërërër ji. Lii lépp nag am na lu ci joué, mooy prolifération média yi. Ku jóg defar sa chaîne YouTube, ku jóg defar sa télévision, ku jóg takk sa rajo, ay ca mbedd meeg biir kër yeeg fu ne ñu arrosé kook ay waxi njaaxum. Am réew warut a tëdde noonu, surtout nag ñu bàyyi mag ñi toog, bàyyi xale yi di nekk ci lu leen neex. Mu génn naan maa ngi jéggalu nangam nangam, ay ponkali magi jëmm ñoo koy def. Kon ana gune yi? Ñu jël rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi dugal ci ay nit ñoo xam ne ñi échec moo leen fa yóbbu. 80% yi, ngeen baal ma ci waxiin rek nag, ndax dañoo bari ba jéggi dayoo. Néew na koo fay seen mu am diplôme, néew na koo fay seen mu am diplôme. Ñu ci bare dàq leen ci école yi, ñu wër tërërëri, dem ca lee, dem ca lee, jaar ci lii, jaar ca lële. Ku néew na ci daanaka ku mën a bind turam correctement. Aywa, nekk ku rëyu làmmiñ, léeg-léeg xel ma rëy lool ba wër ko, mu naan sama maama ma yar ak sama bàjjana ma yar, dama dox, dama wër nangam. Nga xam ni ñooñu su doon ci réew mi normal, li may wax rek, dañ leen di wuddu Fa ñuy yeew xar ya ak ginaar ya, fa lañ leen di dugal, parce que dañuy bañ ñu génn ci mbooloo mi di wax njaaxum. Ñu jox leen audience ci ay rajo ki télévision ki réseaux sociaux. Xam nga góor googu ñu yokk bàyyi foofu ci Sen TV, catastrophe mënu ko weesu. Niveau bu suufee boobu. Mu naan dama dox, dama wër. Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Seen xel yu ràbb mën a ràbb yooyu, am xam-xam, am yar, ami teggin moo ko gën. Bu fekkoon ne sax nit ki dafay am yar aki teggin, mën nay juum sax waaye du àgg fenn fi, parce que yar baak teggin ya ñooy tax du déraper. Waaye ñoo xam ne ñii boo leen fekkoon ci en dehors antenne bi sax, en dehors plateau sax, ci ngay gën a yéemu ci yii nit nan lañ leen mën a defee ci réew mu normal, ñuy jàkkaarloog askan wi di wax. Te nag réew mi régulation de média amu fi. Am na lu ñuy wax CNRA, conseil wala xawma lan, moom daal tuddal buur moo fi xewoon. Xawma buur yi nag nu ñuy def. Moom daal tànk tuddoo buur, waxoo ci buur nangam, wala boog nga génnee image yu ay nit yuy manifester, lu la neex waxal, ku la neex inviteel, def leen lu leen neex. Bu ngeen defee njaaxum ba pare, da ngeen di dikk rek jéggalu, après mu jàll. Moom la TFM def, daal di waa ji wax njaaxumam après. Mais kooku ak a jaadu woon ci sax au moins TFM sanctionné ko, ñu def ko mise à pied ay fan, au moins mu servir de leçon. Waaye régulation boo xam ne bii ku mu neex ñoriku, ku mu neex saaga ci plateau, ku mu neex mbéj nit ci plateau, yooyu image ñu koy wone di ko won suñuy doom. Waaye nag réew bu fekkee ne mel na noonu, bala nga ko jooy dangay jooy ñi nga xam ne ñi ñoom lañu gën a am yaakaar. Li tubaab di wax, au pays des aveugles les borgnes sont rois. Dëkk bu ñépp silmaxa, ku fa patt yaay falu buur. Bërëb la fa ñu la fay ñag. Niveau bi dafa suufee lool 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 lool. Niveau intellectuel bi laay wax ci wàllu xam-xam. Est-ce que dañuy bàyyi ay nit di ñu heurter, di ñu heurter, di ñu heurter, di ñu heurter, di ñu fontoo, di ñu xorñoñal, di ñu bundu xataal chaque jour muy continuer? Ay nit ñoo xam ne ñii ñoo wooteel seen bopp xam-xam, fekk xam-xam newu fa. Ndax nag gis nga xam-xam, coow li li muy bari bari, diplôme a ngi soog a xew, waaye mooy sanctionné nag am njàng. Teewul nit mën na am xam-xam te du am diplôme. Mag ñi ngay dégg ñu leen di bàkk ñépp, amu ci kenn ku am benn diplôme. Waaye est-ce que ki ngay wax, ki nga jàkkaar lool, est-ce que jàngi na? Est-ce que jàng na njàngum xale ba mu ca tollee, jàng njàng mu digg doomu ba mu tollee ci di mu war a gëstu ji muy gëstu, te boole kook du teggi xalimaam nag, bés boo ko xëyee suba ma ngay gëstuwaat di yokk lu mu xam. Est-ce que ñooñu nekk ci mbedd yeeg plateau télévision yi di wax, est-ce que boobu niveau mi ngi ci ñoom? Au contraire, déedéet. Ku ci wax day daal di feeñ, ku ci wax rek feeñ. Wala iyaazu billah, seytaane nag moo leen di embauché. Seytaane iblis moo leen di embauché, di leen liggéeyloo. La mu waxoon nag suñu boroom naan ko: fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim fala wala tajidu aktharahum shakirin. Yow de Yàlla, yaa ma toroxal ngir aadama mii ak soxnaam si. Moom de ak soxnaam si danaa leen dikk ak njabootam ndeyjoor ak càmmooñ, danaa de fexe ba duñu jaar yoonu siraatal mustaqim, jóge leen kanam, jóge leen ginnaaw. Bés bu ñuy dajeeg yow duñu fekk, du fekk ñu nekk aji gërëm, du fekk ñu nekk aji jub, du fekk ñu nekk aji baax.
Yàlla ne ko ah, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Dana am ci samay jaam nag ñoo xam ne doo mën ci ñoom dara. Waaye mel na na mission booba mu waxoon ne dana ko def, fexe na ba cay dox la mu mën, di wut ñu ko ciy doxlee. Ñu bare ñu nekk ci biir réewum Sénégal gi moom, jamono bu nekk ak ña nga xam ne nag ñooy jouer rôle bi, ay doomi iblis. Ñenn ñi lu tuuti tuuti sax am nañu as xam-xam, waaye dañuy saay-saay, dañuy bon, dañuy réer, seen xol ya day wow, wal iyaazu billah. Làmmiñ wu rëy lañuy yor, toog ci plateau télévision yi di wax. Li ñuy wax, danger bi nekkul ci réew mu normal. Bu doon ci réew mu am lislaam wala réew mu nit ñi jàng, foofa duñ fa toog di wax. Déggoo leen leen fenn ci àddina ñu koy toj. Déedéet. Bu ñu nañ dem ci tubaab ya, ñaata boroom xam-xam ñooy jóge fii di dem ci réewi nasaraan yi di wax ak ñoom, wax yey am njëriñ. Waaye ñemew ñoo yóbbu loolu foofu de, parce que idéologie, xalaat yu bon yi ak la ñuy véhiculer moo fa mënta dox. Tubaab xelam la yor di ko jëriñoo. Am na loo xam ne boo ko ko waxee mu ne danga may fontoo. Waaye fii, ngeen baal ma baat yi, xar yi dañoo bari. Topp rek luñ la wax nga jël, luñ la wax kaas buñ la tegal nga naan ko, doo lijjanti saf na suukar rek, weex naag lewet na. Luñ la jox, donte danga koy naan di gaññi, danga koy naan. Lii fi nekk, ñooñu nekk fi nag di jàpp seen xel yi di ko lëmbaaje, di ko lëmbaaje. Àgg ba ci mel na dañ leen a endoctriné. Day mel na dégg ngeen ci dañ leen di jox ñuy naan li ñu naan, suñ ko xasee ba naan dootuñu ko. Déedéet, nooy gi ñu nooy, parce que ku amul xam-xam da ngay fragile. Boo dajeeg démagogue, fenkat bu mel na Iblis ca kanamu suñu borom, ay ca lamiñ wa neex, yow it looloo la arrangé, yu yomb muy wax ngay daanoo ko fettasu ak a yuuxu di fen rek di teg. Dégg naa ci màggetum fenkat mu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam murid la. Cam cam, parce que toog ci mbooloo moo xam ni mbooloom la, nga bëgg lu leen neex, bëgg lu leen neex, di firi alxuraan, di fen, di fenal sa boroom, te am 70 at ak nangam, wax ju ñaaw. Ña lay fetta soog ñoog yow a yem, ña lay fetta soog yow a yem. Ki nga toogal njaawu jéeg rek wax na fi njaaxu mu bu toll na jooju nga wax fii bërki démb, daawu jéeg yàggul. Kon qui se ressemble s'assemble. Ngeen toog di wax seeni caaxaan ak seeni gëmandoo ko, di ree, di tëb, di yuuxu, kooku yéen la engagé, waaye du diine, du diine. Ki ngeen di mbubboo ak di ko wuyoo cam ak ay waaja, ak a jàmbaare, ak a farlu, ak a bëgg boroomam, ak a bëgg rasulullaay, ak a sonn ci diine ji, patrimoine bi nga xam ni moom la fi bàyyi ci wàllu xam-xam, la ma ca xam mu bokk ca, la ma ca xam mu bokk ca, ku ko tiim xam ne kii ku jàmbaare la woon. Waaye yéen moom war a xas li ko naar ba di waxee. Amul lenn ci principe fondamentaux yi nga xam ne moom la l'islam di fonk du ngeen fonk. Du xam-xam, du yar, du teggin, du kersa, du nite, du wax dëgg. Fen rek ngeen di liggéeyee. Yéen mbokk yi nag, yéen lay waxal, ay jullit ngeen yu gëm seen boroom. Kon leen rek laa leen di wax, moytu leen, moytu leen lu ngeen dégg jàpp ko. Dee leen vérifier, dee leen laaj, am nga ñu ngeen mën a laaj, ndax am na ñoo xam ne amu leen xel ñaar ci ni buñ leen bu ñu xamul la ngeen leen di laaj it, dañuy ànd ak yéen sol seen dàll ba gis ku leen mën a gindi yaag moom. Am na koo xam ni boo ko laajee, su xamul la nga ko laaj, day ñàbb ci sa loxo, wala moom mu sol dàllam dem laaji dikk tontu la, te lam lay tontu dara du ca randu. Kon laaj leen ñooña, ngeen fexe ba xam seen diine ji. Principe élémentaire yi yomb naa xam. Na ngeen def ba xam leneen, bu ngeen ko defee xam lii. Te am na lu bare lu ngeen lijjanti ba mu leer ci seen bopp yi, kon lijjanti leen seen diine ji, na leen ñor. Ngeen fexe cee nàmpatal seenu njaboot ba su ëllëgee bu ngeen fu jógee duñu tàbbi ci loxoy saay-saay yooyu, du ngeen tàbbi ci loxoy saay-saay yi. Parce que nag lu ne ngi fi nag réew mi, lu ne, lu ne, lu ne, façon bu ne, lu ne.
Te dara baaxu ci, dara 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 dara, lépp jahannama la jëm. Ku ci jaarul ci yoonu alquranul karim, jaaroo ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàkkoon, yaa ngi ci yoonu lëndëm. Bala ngay dekki, bala ngay dekki, da nga layoog sa boroom. Dëgg mooy xam-xam, xam-xam mooy dëgg. Xam-xam dong moo mën a baare sa digganteeg seytaane. Xam-xam moo mën a leeral yoon wi ngay dox ba xam fooy teg sa tànk. Boo ko amul, yaa ngi ci loxoy seytaane. Boo ko xamul, yaa ngi ci loxoy seytaane. Loolu moom amul sax nattable, amul ma dem dellu si, parce que mooy ñëw ëpp la tuuti xam-xam, wax la loo xam ne day jax-jaxal sab xel wala mu jax-jaxal sam xol, nga naan am naam amul. Dig digal boobu lu gaaw gaaw loola imposé wu ci yow, nga commencé koo dund. Lii fi nekk. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fi ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.